Kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Am mbégte àndaat ceeg monsieur Mayoro Faye, secrétaire général national adjoint bu PDS, chargé des affaires internationales. Mayoro, maa ngi lay ziar, vraiment am mbégte dalal la ci Yoon Wi.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di la fay bu baax nuyoo, di nuyu également auditeur u RFM yëpp, di nuyu sama secrétaire général national, maître Abdoulaye Wade, di ko ñaanal Yàlla gën a yokk fanam, gën a yokk wéram, di nuyu militant ak militantu PDS yëpp en général, di nuyu Sénégalais ak Sénégalaises yëpp, di leen ñaanal yendu jàmm.
Jërëjëf. Justement, Abdoulaye Wade, comment il va, góor gi? Nu mu demee, wér gu yaram gi, nekkin wi jamono yi?
Waaw, sunu góor gi, alhamdulilah, nañ ko dolli ñaan ndax Yàlla nga koy may, mi ngi am wér, waaye mag moom rek déjà feebar la. Waaw, mais Yàlla nga koy may, mi ngi am wér, mi ngi nekk ak xelam. Ah, loolu déjà sutura Yàlla la. Waaw, loolu sant ñu ci Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko saxal, mu gën a nekk ak xelam, mais gën a yàgg sunu kanam. Loolu lañ koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi. J'espère que comme ancien président, li ci war yëpp ci accompagnement nguur gi de son côté, la famille, tout le monde, lépp a ngi ci.
Waaw, jàpp naa loolu ndax ñi ko jiitu woon itam, ku mel ne président Abdou Diouf. Xam nga les anciens présidents dañu am statut.
Dëgg la.
Dañu am lu leen askan wi waral warlul, loo xam ne day jëm ci ñoom. Waaye ci cas bi ma gën a maîtriser, muy kaawu président Ablaye Wade, li may wér mooy doontelee nguur gi mi ngi ko am fu mu koy féete, waaye njabootam itam ak ay doomam, ah, ñi ngi ko taxawu taxawu bi war ba nga xam ne incha Allah nañu yokk ñaan rek. Waaw, mi ngi sant daal, mi ngi sant, amul benn problème.
Mayoro, lan moo indi xalaatu màggal 100 at yi? Parce que xam naa ni ko xam Abdoulaye de, xam naa du sax lu ko gënal moom.
Waaw, yow heureusement, Alaaji Assane, yow am na loo xam tuuti ci sunu góor gi, muy le président Abdoulaye Wade. Du nitu xumbeel. Waaw, ci mosu leen ko gis également muy fêter ay anniversaire. Wax dëgg Yàlla, tout le temps ñun ak ñi ñu magoon nekk ci parti bi, ñoom ñoo daan bu bés ba jotee rek ñoom ñu xumbal seen ay feete. Du ko tere nag, waaye du ko organiser. Waaw, bu ko defee ñun ñoo ci daan bànneexu, di ci feetu chaque année le 29 mai. Ñu koy ñaanal Yàlla mayaat ko yeneen i at. Ba ren nag Yàlla dogal muy 100 at. Xam nga 100 at nag moom du caaxaan. Waaw, mayu Yàlla la. 100 at ndimbal la. 100 at jagle la. 100 at, ku mel ne président Ablaye Wade dafa am loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy génération intermédiaire ak génération bi ñu jiitu ak génération jeune génération yi, kenn ku ne da nga jàpp ne sa mbiru bopp la. Boo gisee ren mu am xumbeel ci wàllu ku ne di ko wax, donte le àggaguñ ca, dafa fekk ne dafa bëri ñoo xam ne ci wàllu bitim réew, lu mel ne International libéral, lu mel ne au niveau africain le Réseau africain, lu mel ne ndaw Afrique yi, lu mel ne panafricanistes yi, intellectuels yi, certains membres de la société civile ak parti politique yoo xam ne du ñu sax PDS, ak ñu bëri ñoo xam ne PDS la ñu soqi ko woon. Kenn ku nekk mu jàpp ne ak même ci biir PDS, jigéenu PDS yi ne dañ koy màggal, jeune PDS yi ne dañ koy màggal, cadre yi ne dañ koy màggal, enseignants yi, kenn ku nekk jëlal sa bopp initiative, commencé def say démarches. Bi loolu amee nag, président yëg ko, parce que lépp li fiy xew, macha Allah, mi ngi koy xam. Waaw, ci ñenn ñi dañ koy yónnee correspondance yi. Ci kilifa ak kilifteef, mu xam ne bu ko bàyyee day nuru loo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Mu far ne léegi nañ ko bàyyi, ñu def ko benn xew. Xew moo xam ne incha Allah, képp koo xam ne njabootam nga ci wàllu politique wala ci wàllu deret, képp koo xam ne xaritam nga, képp koo xam ne africain nga tout court, wala ngay sénégalais boo xam ne am na looy yëg sa digganteeg Abdoulaye Wade, bu bis yooyu buñ ca àggee, incha Allah nga mën a yow tam fësal sa ñaan, fësal sa cofeel, fësal sa kóllëre ak le président Abdoulaye Wade. Donc loolu moo waral mu accepté ne bi yoon nga xam ne centenaire la, da koy sante boroomam. Waaw, da koy sante boroomam. Ca sant boroomam bi mooy day bàyyi Sénégalais yeeg Sénégalaises yeeg Africains yi, xaritam yi, ñu màggal centenaire bi. Bu ko defee kenn ku nekk li nga ci bëggoon def nga mën ko ci def.
Très bien, macha Allah, j'aime bien votre terme là. Il faut dañ ko tuddee ak cant sax. Waaw, wala bañ a topp tubaab bi centenaire, mais ak cant.
Sant la, waaw.
Naam, il s'est retiré, retraite naam, mais quand même ñi taxaw pour célébrer ko, ils ont raison quand même. Wade ndondu li jaar-jaaram, son œuvre, wax na dëgg, il faut aussi Afrique taxaw, Sénégal jiitu ca. Ñu préserver.
Xam nga Wade tey booy xool libéralisme, moom mooy le père du libéralisme africain. Waaw, bëri na ñoo fi dégg ñuy ay ponkal ñu leen di tudd ci wàllu libéralisme fii ci Afrique. Gannaaw Yàlla, ab président Abdoulaye Wade moo leen tette. Da nga ci xool ku mel ne Alassane Ouattara. Dafa mel ne itam am na ay réew yoo xam ne sax ay réew naar la ñu nekk ci Afrique, lu mel ne Algérie. Ah, c'est président Abdoulaye Wade bokk na ci ñi leen taxawoon jamono yi nga xam ne ñi ngi xeex pour moom seen bopp, waaye itam pour démocratie sax fa. Fu mel ne bitim réew, gis nga le président Abdoulaye Wade li mu wone ak li mu bind ci wàllu économie, ci wàllu mathématique.
Ci wàllu droit ak fi mu jaar, ak ñi mu mës a taxawu ñëpp, ak parcours am, fi mu jaar ci àdduna bi, problème yi mu réglé ci àdduna bi, jamono yi mu nekkul président, ñi mu taxaw, ak bi mu nekkee président de la République, conflit yi mu fi réglé yëpp, ak taxawaay yi mu am ci Afrique, ak vision bi mu mës a am ba àdduna bépp nangul ko ko, ak courage bi mu mës a am ba jox Sénégalais yi ñu gëm seen bopp, xam ne dañu war a fësal seen gis-gis ak seen taxawaay. Loolu lépp président Ablaye Wade daf ko def ci Sénégalais yi nga xam ne doon tele sax ñëpp bokkuñu woon ak moom gis-gisu politique, waaye roofoon na leen boobu fierté ba Sénégalais yi gëm seen bopp. Waaw, loolu nag waral na ku bokk ak moom parti, ku bokkul ak moom parti. Lii dafa jéggi affaire u PDS, dafa jéggi affaire u Sénégal, mais Afrique gépp ñoo bëgg a delloo njukkal le président Ablaye Wade. Afrique gépp ak lu ko weesu sax, ñoo xam ne ay xaritam la, yoo xam ne ñii ña nga Asie, ñii ña nga Europe, ñii ña nga ci yenn Amérique, yoo xam ne ñii wàllu xalaat la ñu am ak moom coloré, ñii wàllu jëflante la ñu am ak moom coloré, ñii jaar-jaaram moo leen neex, moo leen doy, dañ koy def royuwaay. Moo tax ñoom itam kenn ku nekk ak wàllu wa nga féete, jàpp nga ne bis bi sa bisu bopp la. Donc loolu nag, comme li may wax rek, loolu mayu Yàlla la, du ñëpp la ko Yàlla may, mais président Abdoulaye Wade xëy na mbaaxam ak jëfam lu baax ak bëggam lu baax moo tax Yàlla dimbale ko tey mu mën a am boobu taxawaay nga xam ne amul kenn koo xam ne dañ koy contester. Damay yàgg di wax rek ne le président Abdoulaye Wade, c'est un sujet de consensus national. Voilà, donc ak même bu fekkee ne am na ci ay gis-gisam wala doxalam loo xam ne jubuwu la, waaye nit ki moom Abdoulaye Wade, yow amoo loo koy bañee wala loo koy xarabe, waaye da nga koy yéene jàmm, da nga koy ñaanal jàmm.
Dëgg la. Ba tey ci man yi nga xam ne moom laa ko vraiment kañe, donte du sax lu du mu géwalam sax, ndax dégg naa nag ku mënoon joxe la.
Waaw.
Man war vraiment waroon naa am occasion yi mu gàdd ma man tamit benn bis.
Dëgg de.
Mais daf ñoo ñemeloo. C'est-à-dire que li ma wax ñeme mooy un homme politique, un leader dafay clairvoyant naam, mais day ñeme. Ñeme d'abord quand il était opposant, dans sa façon de résister, bien que musul nangu dem ba mu sës, dox ci ay cadavre, dox ci nangam, mais da nga xam ni lu mu mësaa def, courage la ci boole, ay kaso yooni yoon, et cetera. Ci beneen wàll, mu ñemeloo ñu ci wàllu gis-gis, vision. Président Sall pour ne nangul nga ko toutes ses réalisations sur le plan infrastructurel, mais bu fekkoon ni toppul ci ginnaaw président bu am fitu xotti péage gi. Dafa am yenn initiative bu ko nit jëlee, te yow ngay wax rek ngir Yàlla, da ngay xam ni kii kat ku ñeme la. Parce que il fallait le faire, xotti ndand fay fay gu toll ni péage gi, ca tey kenn rëcciwu ko. Sénégal Dakar, congestion bi wàññeeku na bu baax.
Waaw, xam nga li nga wax daf may fàttali jamono bi muy doog a jël nguur gi, am ay gis-gis yu mag a mag a mag a mag. Dafa am ñoo xam ne ci kujje politique bi, dontel nag fi lañ ko fekk, loolu du lu bon, waaye dañ ko doon xaxare, naan ko ay éléphant blanc. Waaw, ñenn ñi di wax ne ah, kii daal day toog pale di wax rek ak di gént. Ndax comme li nga wax rek, courage bi dafa fekk ne boobu moom gis-gisam Yàlla may na ko mu doonoon gis-gis bu sori. Xolo bi muy def aéroport Diass bi di ko génnee, di wax ne xajatul fii, dañ ko war a génnee. Xoolal tey dëkk bi mi ngi dox jëm ci aéroport Diass, te mi ngi ci espace boo xam ne heure bu Sénégal bëggee mën na ko gën a yokk. Ba tey aéroport bi nekk na ëpp boo xam ne àdduna bépp mën nañ ko jëfandikoo. Courage bi ngay wax dafa ànd ak résilience. Dafa ànd ak résilience ndax 26 ans d'opposition yoo xam ne yi ci parti unique nga dajeeloon, ah, dajeeg ñoo xam ne ñi jamono boobu démocratie dañ koy dégg rek, waaye demewul woon noonu. Même affaire élection bu ñu daan voté, chef de village day toog teg chaise am, nga ñëw ñu ne la jëlal, muy xool li ngay jël, mun la dugalal, mu xool li ngay dugal. Nga xam ne yow boo dëkkee ci village bi, village bu fekkee ne chef de village mi ngi toog, amoo sañ-sañu xalaat sax naan da ngay jàppale opposition. Fu nguur gi jëm rek ngay jëm. Yooyu yëpp nit ñi dañuy fàtte ne isoloir amul woon.
Dëgg la.
Mbañ gàcce amul woon. Encre indélébile amul woon. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi président Abdoulaye Wade ci wàllu yokk démocratie, ci wàllu yokk ay liberté, liberté de manifester, nga xam ne léegi nekkatul da ngay naan demander autorisation, da ngay def li ñuy wax déclaration.
Da ngay yëgle.
Maanaam mu yóbbu ko sous le régime de la déclaration, da ngay yëgle. Bu ko defee autorité bi jël ay disposition. Président Abdoulaye Wade toog na 12 at yoo xam ne amul kenn koo xam ne rek jàpp nañ la ngay journaliste wala nekkoo journaliste, di homme politique wala ngay ku yor sa xalaat di wax, ñu jàpp la ndax lan? Offense au chef de l'État. Mësul am kuñ ci dugal kaso ci nguuram, parce que mësu ko nangu. Donc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gannaaw Yàlla moom xeex na ko. Donc loolu nag ci nit ki la.
Waaw, ak ci jaar-jaaram la. 26 at yoo xam ne tëj nañ ko kaso ñaata yoon. Yu dul jeex du xaaj, taxaw terewul rek bu génnee rek gën a amaat courage. Diggante bi ñu bëri ñu àndoon ak moom, ñenn ñi donte le ils étaient courageux, mais à un certain moment il n'en pouvait plus. Di dem par benn benn di ko bàyyi muy wéet. Léeg-léeg mu am mbooloo mu bëri ci Assemblée nationale. Mais nguur gi fi newoon muy nguuru socialiste. Bu ñu dalee ci kaw seen kaw, xupp leen, am fu ñu jaar ak ñoom, ñu bëri di ko bàyyi. Muy dem nga xam ne day liggéey ba mu bari, ñu fexe ba mu wéetaat. Mais loolu lépp mu xaar ko fi. Mu xaar ko fi lu toll ci 26 ans. Ba Yàlla dimbale ko. Bu demee teengal teengal ba ñu ne day dagg, président Abdoulaye Wade dafay taxaw. Ndax mosut a bëgg ay nit loru ci. Mosut a bëgg yàq réew mi. Mosut a bëgg itam wane yoon woo xam ne bu ëllëgee ñi koy roy dañ ko ciy jéem a roy. Donc yoonu yërmande, yoonu dëggal, waaye yoonu am courage nag ak am résilience, am patience. Yoon woowu la mës a wone ba Yàlla dimbale ko mu ne moom du jaar ci ay néew pour di dem ci palais. Palais bi daal dafa jàpp ne day yàgg rek, waaye ay carte moo koy mu ko may bu ko waree am. Donc Yàlla far ka defee noonu. Mu doon roy waay boo xam ne moo ñu dimbale ñu am la première alternance au Sénégal. Ca boobaak tey gis nga ñu ngi koy perpétuer, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, boobaak tey ku fi toog carte moo la fi teg. Waaw, carte moo la fi teg ba ñu ngi ci ñetteelu alternance. Loolu Sénégal daf ko war a sant Yàlla, waaye war na ci gërëm le président Ablaye Wade.
Dëgg la. Beneen élévation bi ci wàllu défini politique, seetlu naa ni pourtant am noon na beaucoup de choses yu mu war a bind ci diggam ak ñi mu defal parcours, mais moom du personnaliser débat, parce que bi ngay wax léegi ñi mu àndaloon, ñi fi wàññeeku entre temps et cetera, maa ngi naan sama xel Wade bu bindoon ci ay dina croustillant, dina il a beaucoup de choses à dire dans ce sens, mais il préfère toujours buy bind ci xam-xam lay bind.
Waaw, xam nga ci
Pour en revenir au niveau du discours politique actuellement au Sénégal.
Waaw, xam nga moom buy bind, li ci ëpp ci science lay bind ak ci économie. Looloo ëpp li muy bind. Mais nag xam nga li mu wuteek waa jamono tey mooy moom ñi mu amaloon réeroo démb, bu leen di xool du gis réeroo bi. Day xool li ñu diboo woon ca jamono ba ñuy déggoo lan la woon. Ba tax na looloo ko may bi mu jëlaatee nguur gi it, bëri na ñu mu réerooloon, ñu mu jàppe woon ay doom wala ay rak, daf leen xëcc ci wetam, ndax la muy xool ci ñoom rek mooy la jëkkoon nekk ci ñoom, ca mu wóor ko ne loolu mën na nelaw waaye du dee. Loolu moo ko may mu mën a ànd ak ñu bëri, mën a fàtte, mën a jëllale, mën a uuf njaboot, moo mën a sëq ak koo xam ne dafa wuuteeg moom xalaat. Ndax moom nangu na ne nit ñi war nañu mën a am xalaat yu wuute, waaye li am solo rek mooy essentiel bi ak but ba fañ jëm na doon benn. Ndax bu fekkee ne dañu bëgg a dem Diamniadio, yow nga ne da ngay jël autoroute à péage, man ma ne damay jël route nationale, xëy na ki jël autoroute mooy jëkk àgg, waaye yàgg-yàgg daañu daje Diamniadio. Moom noonu lay gisee ci wàllu politique, noonu lay gisee également ci wàllu doxalinu àdduna.
Dëgg la. Dinaa la solal ci góor gi tuuti de. Sànq maa ngi lay tooñ off the record, naa la sénégalais la Wade. Ci gàttal, c'est un vrai sénégalais.
Waaw, xam nga
ci doxalin, ci dundin, ci jëflanteem ak nit ñi.
Waaw, xam nga président Abdoulaye dafa am benn chance. Dafa am chance su nekk yaroo Kajoor, Kajoor nekk Kajoor Kajoor. Ci xam nga Kajoor moom mooy xolu Sénégal. Voilà, donc Yàlla dimbale ko aussi moo am kilifa yoo xam ne dañ ko yar ci ay valeur, jàngal ko mooy kan, jàngal ko alxuraan, jàngal ko école, mu jaar Ndar, jaar Ndakaaru, génn Sénégal, dem bitim réew, jaar ci réew yu bari, jaar ci ay réewu Afrique yu bari yoo xam ne jafe-jafe fa amoon mu dem doon wollu, jaar ci ay réewu Europe yu bari, dajeeg tubaab yi ca démb, xam tubaab lan la ñu mën, lan la ñu capable, nan lañ ñuy gisee. Mu doon koo xam ne dafa dëggaloon boppam digganteem ak tubaab yi, dëggal boppam, gëm boppam, wane ne moom africain la. Doon africain du tax nga dellu ginnaaw. Ba pare xam ñoom lu ñu xamul, saa su ne bu dajeeg ñoom di leen wan ne dama der bu ñuul laa, waaye Yàlla may na ma ma xam lu ngeen xamul, may na ma ma am gis-gis bu ngeen gisul, may na ma it courage ak xam sama bopp gu toll ne amul complexe seen diggante ak ñoom. Au contraire, ñoom bu ñu dajee nag ñoom dañ doon tëj seen téye seen gémmiñ, ndax saa su ne mu jàngal leen, wan leen loo xam ne jàpp nañ ne àppoon na nañ ne nit ku ñuul mënul àgg foofu. Kon loolu lépp itam ci ay mayu Yàlla la rek, waaye ci persévérance am la, waaye itam ci gëm boppam la, waaye ci fi mu jaar ci wàllu tàggat la. Mu sénégalais la ni nga ko waxee, parce que dafa jaxasoo ak këru diine yëpp. Dafa jaxasoo ak Tiwaawan, jaxasoo ak Njaasaan, ku ci ne jaxasoo ak waa Laayeen, jaxasoo ak waa Njaasaan, jaxasoo ak waa Ceneba, waaw, jaxasoo ak waa Ñaseen, famille Cheikh Oumar Foutiyou Tall radiallahu taala anhu. Ba pare bokk itam jaxasoo ak waa Touba. Ba pare am tuuti culture Bawol Bawol, boole ko ci culture Kajoor Kajoor bi. Kon il devient un bon sénégalais. Ba pare ay cosaanam, da ngay delluwaat Casamance, da ngay dem Oudoukar ci ay mbokkam. Nga xam ne kon Le président Ablaye Wade, synthèse la.
Dëgg la.
Waaw, donc sénégalais la. Vous avez parfaitement raison de dire que sénégalais la, parce que synthèse un sénégalais type mooy président Abdoulaye Wade.
Dëgg la. Ma fàttali mbokk yi ne émission Yoon Wi ngeen di teewlu ak RFM, ñu ànd ceeg monsieur Mayoro Faye, secrétaire général national adjoint bu PDS, chargé des relations internationales. Mayoro, ñu wax ci président Wade naam, waaye doomam, monsieur l'actuel président, son excellence le président Faye, gis naa ni moom la désigné par rapport à la coordination de toutes ces activités là, muy lu ma rafetlu lool. Waaw.
Waaw, xam nga loolu ci lu mu juddoo. Yow yaa gën a xam ne président Abdoulaye Wade républicain la. Kum fi mas a réerool it, ah, yàgg-yàgg taal jaxonteeg na naag yow loxo. Dama koy tàmbali ci président Abdou Diouf. Dama koy tàmbali sax ci président Senghor, donte le xëy na ñun amuñ ci fàttaliku bu bari. Amuñ ci yooyu fàttaliku. Waaye histoire a ngi fi. Donc ci digganteem ak président Senghor, finalement ni ñu mujjoon mel. Ah, ci digganteem ak président Abdou Diouf. Donte le xeex nañu xeex bu ne. Mais dañu mujj mel ne ay doomu bàjjan, doomu nijaay.
Dëgg la.
Mel ne mbokkoo muy dem di seeti waajuram mu jigéen à Louga, Adja Kumba Dem. Ah, loolu yëpp ci rafetal la bokk. Loolu c'est l'homme Abdoulaye Wade. Loolu yëpp c'est des messages qu'il est en train de véhiculer pour que sénégalais yi di roy ci loolu. Leneen li ci amaat mooy xoolal digganteem ak président Macky Sall, nga xam ne wax dëgg Yàlla, képp ku xam-xam nga ne Macky Sall fu mu jaar Abdoulaye Wade moo ko fa jaarale. Bi ñu demee ba seytaane am, réeroo am, terewul yàgg-yàgg dañu déggoo waat. Ca président Abdoulaye Wade mooy koo xam ne bu jël bu xasee dépassé situation rek, dépassé na situation. Maanaam du kuy jàpp, du kuy jàpp. Waaw, bu waree mer dana mer. Bu waree taxaw dana taxaw. Waaye bu demee ba lépp ne tekk ba gind konte amaat rek, moom dafa doon koo xam ne dafay sàmm kóllëre. Loolu dafa tax ne xëy na amul yenn même relation yi ak le président Diomaye Faye. Mais bul fàtte ne le président Diomaye Faye, bi mu waree dem élection, dafa sol dàllam, ñaan audience, dem seeti le président Ablaye Wade. Fekk ko këram, waxtaan ak moom. Waxtaan ak waa PDS, waxtaan ak pour ñu jàppale ko ci élection yi nga xam ne moo doon élection présidentielle. Wax itam fi mu jaar ci biir Parti démocratique sénégalais en tant que membre UJTL. Ak itam nan la président Ablaye Wade nekkoon symbole ci moom, doon leader ci moom boo xam ne doon na am lu muy jàng ci moom. Waaw, loolu yëpp nag, président Ablaye Wade, ku ko doomoo mu bàyyoo la.
Dëgg la.
Waaw, ku ko bàyyoo mu doomoo la.
Maa la ko wax.
Waaw, ku ko bàyyoo mu doomoo Lool, waaw.
Loolu la wolof di wax rek. Magum lëndëm moom, ku ko dajul mu daj
boppam. Donc loolu yëpp nag bu amee, ñu tolloon ci tànn. Moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo tànn président Diomaye Faye. Ndax jàppoon na ne xëy na loolu mooy indi dal ak jàmm ci réew mi. Ba joxoñ ko te ñun fu mu joxoñ foofu lañ joxoñ. Ba nu jàppale ko ba mu falu, dontale ànduñoo ak moom ci nguur gi. Te yayoon na nag, te buñ ko defoon it sénégalais duñ ne lu tax. Waaye pour des raisons X ou Y, xëy na tax na ñun nekkuñu ci nguur googu. Tey bu ñu demee ba muy def centenaire, mu tombanteeg nguuru président Diomaye Faye, du ko ko iñaane. Déedéet. Le président Abdoulaye Wade, c'est un homme généreux. C'est un homme de discernement. C'est un gentleman. Moom lu rafet la xam, lu rafet la bëgg. Donte le do comme que nag moom ancien président de la République la, buy bàyyee loo xam ne ci république bi dañoo taxaw, ndax dégg nga ay ministère de la culture ak organisation société civile ak ñeneen ñoo xam ne ñu bëri nañu, ay intellectuels, ay panafricains, ku ne da nga koy organiser. Mu xam ne kon bu bëggee boole njabootu Sénégal gépp, da koy boole ki ñuy wax le père de la nation, muy le président de la République actuelle. Mu ne kon lépp lu ñuy def dañ koy def ci suufu ndigalam. Bu ko defee sénégalais yëpp mën a gis seen bopp ci parrainage yu chef de l'État. Bu ko defee mu doon loo xam ne du doon politique, mais day doon loo xam ne askan wi yëpp ñoo koy bokk, kenn ku nekk mën ci gis sa bopp. Ndax bul fàtte ne centenaire boobu, waxuma la ñi ma la limal léegi muy intellectuel yi ak société civile ak kii, mais këru diine yi kenn ëppalewu leen.
Dëgg la, bien sûr.
Waaw, ci bu ñu demee ba àgg ca bis ba di ngeen xam ne ñoom itam am nañ ci cër bu rëy.
Incha Allah. Am nañ ci wàllu Kay, am nañ ci wàllu bu rëy.
Waaw, daf ko seq ak ñoom.
Mais président Faye itam am na sas bu rëy. Et c'est très symbolique pour lui. Parce que lii tamit yëpp histoire da koy téye ëllëg.
Effectivement, moom it lu mu rafetlu la. Xam nga bi loolu amee, recevoir nañu pour ñu wax ko ko de vive voix, officiellement, pour ñëpp, kenn bañ ko làmbatu naan dama dégg ci weewu bay, ñëpp gis ne mbir mi kat dana xew. Ca bu xewee ci suufu ci patronage am, maanaam lañ la mbir yi di xewee. Waaw, donc moom lañ ko bàyyele ci waxinu wolof. Donc loolu bi mu amee itam, moom it rafetlu na ko lool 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 lool, fàttali itam digganteem ak président Abdoulaye Wade ak rafetal gum ci namm, ak it boobaak tey fu mu ci jaar, ak itam li nga xam ne moom la doon gis ci président Abdoulaye Wade tey, bàyyi la googu firndeelaat ko ba tax na la mu gëmoon ci moom dafa mel ne nee na dafa gën a yokku. Donc loolu itam ci wàllu rafetal la ci biir Sénégal, parce que Sénégal lu rafet rek moo fi xaj.
Keroog gis naa leen audience bi ci palais ba, bu weesoo rafetal geeg waxtaan wi, del siw leen ci sànnante xeer politique yi. Kenn fàttaliwu ci morom ci ñaari wàll yi. Maa ngi gis mu lay dalal ku mel ni yow, ku mel ni sa jigéen soxna Nafissatou Diallo, et cetera.
Ak Aline Diop.
Ak Aline Diop ak yooyu, waaw. Est-ce que benn instant da waa yow saa keroog li nga wax ci rajo bi dégg naa la de?
Déedéet, déedéet, déedéet. Wax dëgg Yàlla, atmosphère ba du woon sax atmosphère loolu. Waaw, lu rafet rek lañ fa fàttaliku. Ndax xam nga rafetal bu xasee am, xam nga nit ki nga xam ne dafa am xew. Ah, tudde la xew mi.
Ah, vraiment.
Waaw, kon doo mën lu dul rek yow it.
Delloo ko.
Lu rafet li nga ko xamal nga wax ko ko.
Ngay bañ mu gën a
Waaw, donc waaw, donc fi mu ne nii, comme que lebal la, ñu ñëw doon leen lebal. Ñoom it du ñu def lu dul xalaat ne war nañu fay bor. Fay bor bi du dara lu dul nag téye ko ni ñu ko war a téye, ñu célébrer ko ni ñu ko war a célébrer, ñu def ko ci dimension wu président Abdoulaye Wade. Xool lan moo méngoo ak moom, république bi delloo ko ko. Ndax centenaire du chaque jour lay am.
Dëgg la. Maa dama la doon laaj nu célébration bi demee, mais xam naa ne yooyu yëpp dafa laaj du temps un peu pour organiser tout ça. Comment ça va se faire?
Waaw, ci li ñu jàppagum daal, ndax projet bi xam nga dañ ciy liggéey. Plus ñuy avancer, plus ñuy gën a xam lu ñuy def. Ndax datu anniversaire bi le 29 mai la. Waaye 29 mai xam nga dafay tombe ak tabaski, ndax ñenn ñi ngi naan 27, ñi naan 28. Te tabaski moom, sénégalais yi dañu tàmm ne bu ñu tabaskee ba pare, dañuy daal di jël ay fan.
Duñ tal lu bari.
Waaw, duñu tal lu bari. Bu ko defee, ci li président xalaat mooy dañ koy pousse tuuti. Waaw, ci début juin bi ba nga xamee ne, incha Allah, xam naa fii ak altine. Am na benn njortu nañu ne dinañ mën def benn point de presse boo xam ne ci la ñuy leeral nag nan lay demee ak ban bés lay doon. Waaye daal du sori. Du sori ci tàmbali début mois de juin bi. Bu ko defee xalaat nañ ni itam ne dina am bés bu mag boo xam ne dañ ci def cérémonie bi. Maanaam bu ñu xëyee ànd kook chef de l'État ak autorité réew mi yëpp, gouvernement bi, ak membre assemblée, membre parti politique yi, gan ñi, mbokki ab président Ablaye Wade, famille bi, tout le monde, africain yi. Bu ñu dajaloo ci suba gi, def maanaam cérémonie officielle ak la muy àndal lépp nag.
Bu dul woon yaram bu sutante de ak mag ak magaay.
Waaw.
Ma ne moom nag, moom it xanaa ci teewaayam.
Ah, wax dëgg, waaw.
On peut l'espérer.
Loolu moom, waaw, nañ ko ñaanal, Nañ ko ñaanal rek, nañ ko ñaanal mu fekk tal ko.
président Wade teew. Macha Allah.
Waaye ñun ñëpp loolu mooy sunu bëgg-bëgg. Mu ñëw teewal boppam. Loolu day neex sénégalais yëpp. Waaw, ñu ngi koy yaakaar ak di ko ñaan Yàlla. Waaye xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Mais am nañu yaakaar ne Yàlla mën nañu may loolu. Leneen li ci amaat mooy bu bés boobu day dem bu xëyee le matin ba daanaka guddi ba timis. Le lendemain xalaat nañ ne itam dana am colloque bu mag boo xam ne intellectuels yi dañ leen koy jagleel. Ndax ñoom it buñ ko bëggee def lépp ci benn bés du ci xaj. Waaw, donc ñoom it daañu leen jagleel beneen bés. Du tee amaana ci diggante bi weeru mai bi lu ne mën na ci am ci ay xew-xew lépp jëm ci loolu. Waaye ñaar yooyu daal pour le moment mooy lu xaw a officiel. Nga xam ne jàpp nañ ne daal mënul ñàkk, mooy bés bañ ko jàpp ak bés ba ca ëllëg sa nga xam ne intellectuels yi ak panafricanistes yi ñoom lañ koy jagleel. Bu ko defee ñoom it ñu delloo njukkal le président Abdoulaye Wade. Donc pour le moment daal noonu lañ ko xalaatee, ndax tabaski bi aussi mënoo ko ñàkk a sóoraale.
Macha Allah. Ci invitation yi moom xam naa du ñàkk ñu invité tous les anciens présidents. Ci li gën a woon mooy ñu teewoon ndoor fii, comme ça se voit dans les grandes démocraties et tout. Mais bon, loolu moom ba tey c'est ñu ngi ci cadre samay rêve rek.
Waaw.
Vraiment xëyoon rek gis président Abdou Diouf.
Waaw, li ma la ma xamal daal mooy xew mi le président Abdou Diouf daf ci am cër bu rëy boo xam ne daañ ko jox ba mu mat. Le président Macky Sall daf ci am cër boo xam ne danañ ko jox ba mu mat. Waaw, li ñu doon rêvé ñun ñëpp, comme ni nga koy rêvé lañ koy rêvé ñu tam, ku mel ne man di ko rêvé, mooy que ñoom ñëpp ñu teewoon. Imaginez-vous le président Abdou Diouf teew, le président Abdoulaye Wade teew, le président Macky Sall teew, le président Diomaye teew. Ah, loolu lu ko gën a rafet?
Macha Allah.
Buñ ca jógee nag, kenn ku ne delluwaat sa cumbukaay. La nga xam ne jàpp nga ne noonu nga mën a doxee, nga doxee noonu.
Bien sûr.
Waaye bés boobu ñu taaral ko pour Afrique, pour Sénégal, mais aussi pour adduna bi.
Dëgg la.
Gis ne Sénégal kat dontele léeg-léeg gise wuute gise day fay am, waaye xool leen ñoom li ñu mën a réussir. Waaw, loolu yëpp nag ñu ci loxo Yàlla. Waaw, en tout cas kenn ku ne daal di nga jot sa invitation bi nga war a jot pour que li nga xam ne mooy sa teewaay bu waree am, Yàlla mën na dogal mu am.
Dëgg la. Même bu Yàlla dogul teewaay ñenn ci ñoom, le fait de tenir une telle journée dafa dana requinqué waat sénégalais yi ci wàllu benn jubóole xol yeeg yooyu, ndax réew mi ku ne xam nga ni jamono yi war a wax dëgg Yàlla seytaan dugg na fi.
Waaw, xam nga réew mi ci jam fi ñu jaar bu yàggul dafa mel ne conséquences yi mooy continuer ba tey. Xam nga góom bu metti boo ko fajee itam ba tey dafay dese lëgët, li ñuy wax lëgët, cicatrice. Donc dafa mel ne ba tey am na ay jeexital, rawat na nag ci wàllu politique. Ca sénégalais dafa bëgg politique. Sénégalais dafa jàpp ne bu xasee dugg ci politique, suba ngoon dafa war a lépp lu muy def Mu cëslaay ko ci politique. Waaw, loolu nag moom sunu défaut la, mais terewul du ñàkk ñu toll jamono boo xam ne dañuy fàtte tuuti politique, def li nga xam ne mooy sunu ay valeur, ñu wane ko, wane bennoo gi ak doomu ndeyoo gi ak xajoo gi ak ànd doon benn gi, ba nga xam ne loolu ñëpp xamandoo ne, yëgandoo ne mooy l'essentiel. Ba bu ëllëgee bu ñu tasaaroowaatee, kenn ku ne dellu ci cumbukaayam, nga am le sens de la mesure, xam ne kat am na ay frontières yoo xam ne waroo ko dépasser pour que ëllëg daje bu amee nga bañ a sëgg.
Dëgg la.
Voilà.
Moo tax kon quelque part également ministère de la culture nañu pare, monsieur le ministre Amadou Ba, parce que loolu tamit, parce que dina baax ñu revisiter jaar-jaar yi Abdoulaye Wade et tout, waaye indiwaat démb ak ni nga ko waxee la ñu boole démb. Léeg-léeg nga dox ci mbedd, dajeeg nit, ngeen waxtaan ba gis leen boole, après beneen bët nga koy xoole. Bu ñu xamoon ni ñun ñëpp ay mbokk lañu, danañ xoolaat ni ñuy waxantee suñu biir.
Wax nga dëgg.
Mais loolu aussi rappel historique moo koy indi.
Wax nga dëgg.
Avec le soutien de la culture.
Wax nga dëgg. Xam nga, culture dafa yaatu ca président Ablaye Wade daf ci def jéego yu mag a mag a mag. Xam nga, bi may ñëw rek laay dégg ñuy publicité benn xew-xew buy am ci place du souvenir africain. Ñu bëri dañ koy fàtte. Place du souvenir africain fii ci corniche bi, muy barab bu yaatu boo xam ne man dem naa fa ay xew-xew yu bari. Nit ñi dañ koy fàtte. Porte du millénaire, nit ñi dañ koy fàtte.
Dëgg la.
Monument de la renaissance moom kenn mënu ko fàtte.
Monument.
Musée civilisation africaine mi ngi fii. Grand théâtre mi ngi fii ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Festival des arts nègres, lu ne. Le président Ablaye, dama ne, dañ doon wax ne Senghor c'était un artiste. Mais le président Ablaye Wade est encore plus artiste, entre guillemets, que le président Senghor, de par la matérialisation de sa vision nga xam ne daf ñu ko fi bàyyeel.
Moo gën a nekk
Donc loolu aspect la, waaye itam président Ablaye Wade mënoo ko tënk rek ci culture. Xoolal tey, mën na jàpp ne que ni tey ñi yor infrastructure waroon nañ ko màggal. Xoolal, yaa ngi may jox sànq référence, di ma rappeler audace bi mu amoon tàmbali autoroute bi.
Autoroute bi.
Waaw, nit ñi naan waa mais autoroute bi, gis ngeen tey bu amul woon, fan la ñu jëm?
Il fallait du courage pour le faire. Dëgg la.
Ah, tey loolu mu jëmbatoon ci autoroute mooy law di law, ma nga jëm tey Mbour, jóge na Mbour ma nga jëm Kaolack, jóge na Dakar ma nga jëm Thiès, jóge na Thiès ma nga jëm Touba, et cetera, et cetera.
dem ba Dëgg la.
Am na bu jógee tey Dakar jëm Tiwaawan, jóge Tiwaawan jëm Ndar.
Ndar.
Loolu lépp ci vision am la.
Dëgg la.
Ah, xoolal ci infrastructure ba tey, xoolal aéroport bu toll ne aéroport Diass. Xoolal yeneen infrastructure yi mu def, corridor yi ak et cetera, pont yi, ah, yi lu ne. Donc loolu kon waa infrastructure waroon nañ ko màggal. Xoolal li mu def ci santé, li mu def ci éducation, 40 % du budget.
Waroon nañ ko sargal. Dëgg la.
Ah, li mu revaloriser la situation des enseignants et de l'enseignement, des infrastructures sanitaires ak leneen ak leneen. Kon Ablaye Wade, c'est un tout.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu jàpp ne duñ ko sargal rek yam ci culture, waaye buñ koy sargal dañ koy sargal ci lépp. Li nga xam ne Multidimensionnel boo xam ne incha Allah kenn ku ne am nga ci cër.
C'est un homme multidimensionnel. Waa, du def lu ndaw.
Dama jàpp ne nag waa culture kenn ëppalewu leen ci, ñoom it nañ ko réclamer. Waaye kenn ku nekk am nga si cër bu mag boo xam ne war nga ko ci mën a bay buñ ca àggee.
Ku ne di nga bay sa Suñu maam la, ma tooñ ko tuuti, kenn du moom. Yaa ngi fàttaliku ba muy atterrir ca AIBD boobu de, këf ki pareegul sax, ñun ñëpp ñu tiit nag, ñu ne waaw, waa dinañ day atterrir ca AIBD ci def na ko de.
Def na ko. Xam nga yaa ngi wax courage, xam nga yaa ngi wax courage. C'est un homme courageux. Loolu lépp jàngale la. Dafay woon africain yi que ni xam nga dafa décoller atterrir. Dafa décoller atterrir. Du ku nekk ñeme décoller. Décoller, pour nga décoller, da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Pour nga décoller, da ngay jàpp ne li ngay def mooy yoon wi, tu es sur le bon chemin, c'est-à-dire que li ngay def mooy li nga war a def. Da ngay jàpp ne am na ñu lay seetaan ñoo xam ne yaa leen war a won yoon. Da ngay jàpp ne itam sénégalais yi war nañu xam ne lii mën na nekk ca boo ko defee, à partir de ce moment ñoom ñëpp daañu am certitude que ndekete yoo dañ doon sikki sàkk, mais lii mën na nekk. Maanaam c'est un acte de courage, c'est un acte de bonne volonté, hein, c'est pour un peu exprimer son ambition pour le Sénégal. Il fallait coûte que coûte mu woon Sénégalais yi que ni li ma leen indil ci Diass, bëgg désormais Sénégalais yi ci ëpp di fi wàcc, man maa ciy jëkk a wàcc pour wan leen ne que ni doon télé pareegul, mën nañ ci wàcc astaak bu paree. Voilà, donc loolu yëpp dafa am lu mu doon junj rek.
Très pédagogique.
Voilà, donc loolu kooku ku xam président Ablaye Wade xam ne njàmbaar gi nag, Njàmbaar gi tax na lu mu war a def lu nekk rek dana ko def, incha Allah.
Dëgg la. Dëgg la, mais nag ay jaar-jaar da koy def de. Nit aussi balaa nga am carapace aussi dur itam daa am fooy jaar de.
Ah waaw, jaar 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 jaaram nag moom Waaw, xam nga koo xam ne 100 ans am tey 100 ans am yi ñu koy feeteel, lu ëpp 80 yëpp mi ngi ci ay yëngu.
Xëyul rek, waaw. Lu ne daj na ko ak bretelle am ya. jagadee fu ne.
Ndax depuis mu nekk élève, depuis mu nekk étudiant, ah nga xam ne boobu daanaka amagul sax 20 at, ab président Abdoulaye Wade mi ngi yëngu. Saa su mosul toog loxoy nen. Saa su ne mi ngi ci dara di yëngu Ci étudiants africains yi, ca nangam ba, ca nangam ba, ca xeexu Algérie, ca waa Guinée, ca waa nangam, ca waa et cetera.
Macha Allah.
Réewu Afrique yi, kenn ku nekk, Sénégal ci boppam, bitim réew. Ah, donc loolu, maanaam moom formation moo demee noonu. Doonul nit ku mës a toog rek ci ay noflaay.
Dëgg.
Mais dafa doon nit koo xam ne saa su ne foo ko fekk, mi ngi ci dara loo xam ne jàpp na ne bu ko defee dana yokk askanu àdduna bi, rawatina askanu Afrique ak bu Sénégal.
Dëgg la. Xam naa anniversaire bi, cadeau yi dina bari, mais bi ko doon gënal mooy non seulement la retrouvaille de la famille libérale, mais jubawaat gi. Bon, là aussi je rêve un peu, mun na doon occasion ci yéen.
Waaw.
Ngeen retrouver waat.
Xam retrouvaille xëy na ngay wax. Maanaam retrouvaille effective sax ngay wax. Mais juboo moom am na. Ndax tey amul benn Déedéet, amul benn xarma yàlla diggante libéraux yi fi mu ne nii.
Ah, ci libéraux yi, ah.
Non, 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 loolu président Ablaye Wade li mu ci waroon dox, dox na ko ci. Ba tax na ñoom ñëpp kenn amu ci sens interdit sa diggante ak président Ablaye Wade. Ci xew mi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Waaw, tous les libéraux. Waaw, ndegam libéraux Afrique yi ñoo koy ñëw di wàlliyaan si astaan nag libéraux yi nga xam ne Sénégal la ñu soqi ko. Te ñoom ñëpp ñu nangu ne président Ablaye Wade mooy seen baay, ba ñu koy xëccu, kenn ku nekk di fëgg dën di wax ne ëppalewoo leen ma ci.
Dëgg la.
Voilà, donc loolu du poser problème, incha Allah.
Dëgg la.
Ah, libéraux yëpp daañu ànd à l'unisson, incha Allah, pour màggal le président
Maa ngi doon fils spirituel également. Am na ñoo xam ci réew mi, bon, pour na bañ a di tudd kenn ak yooyu, dinañ xam seen bopp ñoom ñëpp, kenn du leen ci ëppale ñoom it.
Déedéet.
Daa am ñoo xam ne tamit nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu gërëmee borom ba pare, war nañoo gërëm Ablaye Wade ci li ñu keppaaro woon ci moom.
Waaw, xam nga président Ablaye Wade, Yàlla dafa am lu mu ko may aussi, loo xam ne mën nañ ko ko nangul, mooy képp ku mës a jaar ci moom, dontale am ngeen réeroo, am na foo ko denc sa xol. Nga xam ne yow président Ablaye Wade, bu ñu ko tuddee rek, yow am na loo yëg. Bu ko defee yow da ngay jàpp ne kon ci njabootam nga bokk ba tey, ca moom it mu jàpp ne njabootam nga. Kon moo tax incha Allah, képp koo xam ne kii da ngay tuddoo président Ablaye Wade, jàpp ne am na fu mu la mës a féete, incha Allah di nga bokk ci xew mi. Ah, ci sa ni nga ko mënee ak ni nga jàpp ne noonu nga ci war a taxawee, pour que ñu delloo ko njukkal ñun ñëpp, parce que 100 ans bii moom du caaxaan.
Très bien.
Voilà.
Mayoro Faye, ñu bari ci ñuy déglu nag dinañ ne waa, mais laaj bi kay mooy waa nag doom ja moom, maa ngi wax fils spirituel, mais fils biologique bi nag, Karim Wade, xanaa kenn waru ko fay jiitu ndax dina ci teew?
Waaw.
Waaye Karim nag, Karim a ngi jël élan rek.
Waaw.
Moom daal mu ngi mel ni ku teg penalty rek di jël élan di dem ba ca. Day léegi mu génn terrain bi.
Waaye Waaye bu dóoree rek mu dugg.
Damay ragal mu génn terrain bi de.
Bal bi moom. Waaw, bu dóoree rek mu dugg bi soobee Yàlla.
Dina teew wala du teew?
Waaw, donc maanaam ci ñiy teew nag, amaguñu une idée exacte de exact nii ñooy teew. Waaye de toute façon daal bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi koy organiser, ndax moom itam secrétaire général national la, chargé des stratégies ak orientation wu parti beeg yeneen yeneen, ci it mooy candidat wu parti bi. Donc ba pare mu am ci cër bu ci kenn amul, moom mooy le fils biologique. Kon centenaire mënoon nañ même président Ablaye Wade bu politikul woon, ah, bu ñuy njabootam sañ nañu def centenaire. Kon tey président Karim Wade bokk nekk, mi ngi nekk au cœur de l'organisation du centenaire, gannaaw ba nga xamee ne baayam lañ koy defal. Donc lu ci waay def moom dana ci def lu ko
Lu ci bari boobaak léegi nag mu ngi koy def lu par procuration, mais nag ñu ngi sargaal sa waajur moom.
Waaw.
Kenn war la caa jiitu. Bien, c'est vrai que nag quand on interroge un peu l'histoire, réeróo bi ci wàllu yoon ak Sénégal, tëj guñ ko fi tëjoon 6 at yi ginnaaw si, xam nañ ni mujjee ci ayuk président Sall. Waaye bor bi ñu ne ci wàllu xaalis ak enrichissement illicite daf ko amal Sénégal, 138 milliards, tout ça, yooyu du Du lu tënk mbir mi.
Alaaji Assane. Alaaji Assane, gis nga loolu, c'est le petit débat. Maanaam débat wu ñi xamul, mais les sachants, ñoom xam nañ ne boru 138 milliards amatul diggante Sénégal ak Karim Meïssa Wade. CREI ba ka jàppoon ne da koy atte moom ak 25 nit, ci moom la yem. 24 nit ba tey kenn woowu leen. CREI bi nga xam ne moo taxawoon ne daf koy tuumaal ak di ko taqal, mësuta indi preuve. CREI bi nga xam ne moo ko doon taqal ak di ko tuumaal, tey nguuru Sénégal ba ka bu Macky Sall bi nga wax ne moom moo ko tëjoon, xool na ba gis ne CREI baaxul, mu tas ko, dindi ko, sànni ko ca xaj. Ah, CREI boobu moo bañ ko tasee. Président, comment on l'appelle, Karim Wade, 2024 bi, ah, kenn waxu ko waxu 138 milliards bi mu nekkee candidat.
Ñuy déposé candidat.
Waaw, leneen lañ ko doon jiiñ, affaire nationalité am lañ doon wax. Boo xam ne bi Yàlla dogaloon na jamono bi ñu koy wax moom, il était de nationalité exclusivement sénégalaise. Mais affaire yoon comme que dafa sew, ak ñun yiñ ci njortoon yëpp ci wàllu ñàkk a doxal yoon, ci wàllu corruption ak wàllu boddi bu ñu ko bëggoon boddi, loolu yëpp ba tey la ñu gën a dëggal suñu ay wax. Waaye loolu lu jàll la, suñu kanam ñun la ñuy xool. Li wér te wér mooy président Karim Wade amul benn dërëm bu.
Bu mu yoreel bi nguuru Sénégal, bu fekkee ne yoreel na ko, na am autorité bu officielle bu jóg yëkkati kàddoom, wax ne daf ko yoreel. Bu boobaa kooku moom dañ ko tontu.
Dëgg la, mais politiquement quand même, bu fekkee ne amul dara lu ko tere ñëw Sénégal, la question mooy: mais lu waral cette longue absence bi ci topp? Boo bëggee nit ñi ànd ak yow, da ngay ànd ak ñoom ci moment yi gën a jafe. Tey jii Karim Wade, bu dee bëgg na bokk 2029 présidentielle wala yéen 2027 gi ñu dëgmal, day ñëw ci terrain bi, ànd ak nit ñi ci jafe-jafe yi, di xeex, ñu déglu sa kàddoom, position et tout, mais pas mu nekk aussi loin.
Waaw, xam nga moom.
Lan moo ko teree ñëw?
Xam nga itam, ku am kudd doo lakk. Xam nga ku am kudd doo lakk. Mooy PDS parti bu mag la. Xam nga président Ablaye Wade léeg-léeg day absenté un an, ñëwaat. Terewul parti bi day dox.
Bu mag la woon wala bu mag?
Ah.
Ma lay tooñ, ma ne PDS bu mag la woon, parti bu mag la woon nga bëgg a wax wala?
Non, ba tey.
Qu'est-ce qui reste du PDS?
Xam nga Boo xas na, déedéet, xam nga PDS mooy parti boo xam ne damay ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande le président Ablaye Faye. Doonoon sunu kilifa. Daf daan wax ne PDS xalu ndeef la, dafa gëmm waaye fayul. Boo uppee rek mu tàkkaat. Tey PDS, ñenn ñi dañ naan waa PDS moom ah dañuy nelaw, dañuy, waaye il suffit que président Abdoulaye Wade yëngal rek, gars yi yeewuwaat. Ñi doon nelaw yeewuwaat, mag ñi yeewuwaat, jigéen ñi yeewuwaat, jeunes yi yeewuwaat, cadres yi yeewuwaat, fédération yi yeewuwaat. Loolu ñëpp reconnaître nañ ne PDS moom dafa am électorat am boo xam ne daf fi nekk. Dontale nag am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi, Am na ñoo xam ne
Il faut être réaliste. yi c'est cette forte jeunesse, macha Allah, nombreuse ci askan wi ñoo fi ne. Il faut ngeen réajuster wu de. Bu leen ko teg ci maire démb yeeg paaw démb yeeg.
Déedéet, xam nga ñun am nañu aussi jeunesse boo xam ne jeunesse bu dynamique la, boo xam ne heureusement renouvelé nañ leen au niveau des sections, au niveau des fédérations, ba nga xam ne ñoom it ñi ngi taxaw. Mais PDS li mu wuuteeg yeneen parti yi, PDS nekkul ci tintamarre. PDS non, mësul nekk ci tintamarre, mais à chaque fois da ngay gis ne bu situation amee, ñu war ci am taxawaay, daañu jël responsabilité sans l'influence de personne, joxe ñoom seen taxawaay. Ak nu mu mën a demee ak nu ko Sénégalais yi mën a gisee nag. Ca it am nañu beneen qualité, mooy le président Ablaye Wade moom la ñu déggal, mooy kilifa gi nga xam ne fu mu jëm waa PDS fa la ñu jëm. Donc loolu nag itam, boo amee parti bu mel na boo xam ne am na nangu nañu kilifteef ca mbooloo lañu moo xam ne fépp la ñu sax ci commune Sénégal yi, loolu avantage concurrentiel la boo xam ne may nañu ñu am yaakaar que ni ëllëg lépp lu ñu fiy def, loxo PDS day nekk ci biir.
Très bien. Comme ci politique la ñu nekk, bon, toutes les questions sont permises. Est-ce que ëllëg mënees bu la xalaat xew yi doon luy déclencher seen giseek yëgoog président Bassirou Faye ba ci alliance éventuellement ëllëg?
Xam nga xew mi du xewu politique, kon du ñu waxtaane politique. Xew mi xewu république la, xewu sénégalais yi la, xewu ñëpp la, opposition comme pouvoir, ñi politique, ñi politiqueul, chef religieux yi, chef coutumier yi, africains yi, xaritu Sénégal yi. Xew mi bugguñ ci coloration politique, dontale nag PDS moom faw mu fës ca, ndax wax dëgg Yàlla nag moo ayee. Waaw, waaye dafa doon loo xam ne wàllu politique du fa fës bi soobee Yàlla. Du waxtaanu politique aussi, du lalul mbir mi. Li lal mbir mi mooy république la ñu nekk. République am na fu muy toll, day def sursaut, nit ñi delluwaat ci l'essentiel, delluwaat ci principe, delluwaat ci valeurs yi, xoolaat loo xam ne mën na dajalewaat askan wi, ñu woote ko pour askan wi dajewaat, xel yi dellusiwaat, apaisement amaat, nit ñi amaat yeneen perspective yoo xam ne mooy ànd ak sérénité. Donc loolu lañ ci jublu. Waaye màggalaale nag sunu góor national bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàllaa ñu ko baaxee, muy le président Ablaye Wade, ñu koy ñaanal mu gën fi yàgg.
Amiin yaa rabbi. Kon président mënu cee buruxlu daal wut allié.
Ah, sañ na ko. Xam nga nit ki moom sañ nga li nga bëgg nga wut ko. Waaye pour wax leen ne rek daal, xew mi du xewum politique.
Loolu taxu ko jóg.
Waaw, taxu ko jóg.
Principal problème mu PDS, est-ce que du ñaar? Benn mooy góor gi, wax dëgg Yàlla déggal ngeen ko lool. Je suis même tenté de dire le PDS, est-ce qu'il est un parti démocratique? Beneen bi mooy doom ji ne ci kaw rek, dóorewul, faywul, ñëwul, dikkul.
Waaw, xam nga ñëwul dikkul moom. Bëri na loo ko répété ci sa émission bi.
Mais parce que daf maa jaaxal. Jaaxal sénégalais yi bari.
Waaw kay.
Boobaak léegi rek bu ñu ne Karim Wade ma nga Qatar.
Xam nga mënoon naa wax leneen bañ a dellu si lii. Ñëwul dikkul bi itam dafa baax nga fàttali lu taxoon mu jóge fi. Luñ ko fi jëlee, ëpp ko doole, jaay ko doole, fell ay axam ak ay yeleefam, dugal ko ci kaso bi lu ëpp 3 at ak nangam. Amul homme politique ci génération bi, ci 30 at yi, 40 at yi, boo xam ne daj na li mu daj ci kaso, li mu yàgg ci kaso, kenn ca musul dégg mu onk Mosuñu dégg mu sëqat, mosuñu dégg mu def dara lu dul di xeex ci wàllu yoon, ànd ko ak ay avocat am, ànd ko ak ay waa PDS ak ay mbokkam. Donc loolu bu amee ba xëy ñu génnee ko ci kaso bi, génnee ko bitim réew, yóbbu ko, ah, li ko yóbbu nag delloosiwu ko. Li ko yóbbu delloosiwu ko, ba tax na pour mu dellu si itam, moom mooy xool ci yan anam la war a dellu si, parce que moom moo maîtriser calendrier am. Bu ko defee nag, bu ci tollee, bu ci waxtaanee ak ñi nga xam ne mooy direction parti bi ak président Ablaye mi nga xam ne moom mooy kilifa parti bi, incha Allah danañ xam ban waxtu la war a ñëw. Ñun daal, li wóor mooy Sénégalais yi moom namm nañ ko. Saa su ne dañ koy réclamer et que moom it il en est conscient. Maintenant, nan lay ñëwee ak kañ lay ñëw, loolu leneen la loo xam ne buñ ci àggee, incha Allah, daañ ko waxtaanee. Wàllu démocratie bi ngay wax itam, parti bu ne ak nu muy doxee. Xam nga PDS dafa am ay texte, muy règlement intérieur, am ay statut. Yooyu ñoo jox président Abdoulaye Wade mi secrétaire général national tous les pouvoirs. Il est le seul à pouvoir engager le parti pour ay alliances. Il est le porte-parole du parti également. Ñi nga dégg ñu naan porte-parole du parti yëpp, ay porte-parole délégué lañu. Waaye le porte-parole du parti, c'est le secrétaire général national. Il est le seul habilité. Oui, c'est lui le porte-parole du parti. Boo demee ci statut yi, loolu la. Ensuite, mais day désigner koo xam ne moom moo ko délégué, ne ko yow yaay sama porte-parole. Ensuite, lu jëm ci wàllu yenn dogal yi.
Texte yi tamit waras na koy di yeesal nag, Mayoro.
Waaw, nañu ñaan Yàlla rek bis bu ñu demee ba toll ci, ñu yeesal ko. Amaana mënul ñàkk, lépp loo xam ne yor nga ko muy dox ci kaw suuf, rawatina ci wàllu politique, ay textes yu demee noonu, buñ ci tollee ci mu jaadu, war nañ ko yeesal. Buñ ci àggee dañ ko def. Mais pour le moment ñun sentir guñu le besoin ci réew mi ni mu toll ak situation politique bi ni mu complexé. Nekk ci ndigalu président Ablaye Wade daf nuy gënal ñu bëgg a tas yëf yi, kenn ku nekk am loo ciy dindeeg loo ciy def. Day ñuy ragal pëccëxoo ci parti bu toll ne PDS. Xale du ko yor, mag a ko yor. Voilà, mag nag mën na doon ci ay at, mën na doon également ci expérience.
Dëgg la. Yaa ngi wax xale. Ñun bi ñu nekk xale, maa ngi fi nettali sànq 88 ca Thiès, place de France, ni PDS daan opposé woo ak léegi. Xëy na nguur gi fi jaar a tax, xëy na nguur gi bi ngeen ci génnee da ngeen xaw a nekk ay bureaucrate tuuti, mais ku xamaan PDS dëgg quand même. Xam Mayoro, ah. Léeg-léeg nag même boo tojul rajo xewoo nga yëngatu sax.
Mais ñi ngi yëngatu ci nañ ko mëne. Xam nga ñun tojuñu, rajaxewuñu. Xam nga ku tabax réew Ku tabax réew doo ko toj, doo ko rajaxe.
Loolu kay diglewu ma ko. Digalu ma ko kenn.
Waaw, ñun lakkuñu pono, tabaxuñu, tojuñu.
Mais c'est dynamisme.
Waaw, mais macha Allah, parti bi, bul fàtte ne parti bu jaar ci opposition la lu yàgg, jaar ci pouvoir, nekkaat ci opposition lu yàgg. Donc dafa am noo koy manœuvrer, dafa am noo koy coacher, dafa am noo koy manager. Waaw, parce que xel ak expérience mooy doxal parti bu toll ne PDS. Waaw, ndax li ci làmb dafa bari, ñi ci am xam-xam dafa bari, ñi ci bokk ci xam lu bari dafa bari. Ba tax na chance bi ñu am mooy ñun ñëpp a jëmmal président Abdoulaye Wade, jox ko cër. Ba tax na yoon wu mu ñu teg, dañu jàpp ne yoon woowu mooy yoon wi gën. Ba bam ñuy teg ci yoon wi nga xam ne nag daañu mën a jëlal suñu bopp les responsabilités, téyel suñu bopp yëf yi. Bu ko defee boobaa nag mun nañu doxal leen. Incha Allah Yàlla na ko fekkee. Loolu ñu ngi koy
Da ngeen di gérer ay ambition individuelle, da ngeen di bañ parce que maanaam daa bari ay kuy yu bëgg a émerger.
Non, ku nekk ci parti Déedéet, xam nga ku nekk ci parti am nga ambition. Ambition mooy parti bi nga nekk mu conquérir le pouvoir, mais démocratiquement. Bu boobaa yow la cay sa cër, nga xam ne lii moo ciy sa cër. Ambition yi ci amaat mooy bëgg a doon candidat à la présidentielle, wala nga bëgg a doon candidat à une mairie wala un conseil départemental. Loolu ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ doon candidat, ku ci ne yaa ngi jaabal, maanaam yaa ngi yëngal, di xool, di bàkku, ñu lay tëggal ngay bàkku, di wax ne man la, buñ ma joxee, buñ ma nangamee. Mais ñun amuñu problème ci wàllu présidentiel, parce que ñun ñëpp dañu nangu ne suñu candidat mooy le président Karim Wade. Kon côté boobu amuñu ci problème. Voilà, donc kon nga xam ne rek parti bu xam li muy def lañu. Parti bu am kilifa, waaye bu xam li muy def, boo xam ne itam malgré ngay gis ay contradiction interne, terewul rek bu taxaw jotee ñëpp dañuy ànd taxaw doon benn, parce que loolu la ñu xam. Waaw, nitu PDS mënul bañ nitu PDS comme moom. Mën nañu bañ a bokk gis-gis, mën nañu bañ a bokk déggoo, mën nañu bañ a bokk xalaatin, waaye du egg ci animosité. Waaw, bu demee ba caaxaan dem dëgg des, danañu wut ay couloir yoo xam ne mooy permettre nit ñi di waxtaan pour mën a jël les bonnes décisions, pour également passer à la bonne mise en œuvre.
Très bien. Démocratie sax moo ko ay contradiction ñoo ànd. Karim Wade bu dee dégg na olof dina ne El Hadj ma nga foofu ci RFM di ma jëw rek, mais au moins xanaa il est au diapason, xanaa mu ngi wax wolof léegi et cetera.
Non, non, Alaaji Assane, Alaaji Assane, kilifa diine yi muy waxal ci Sénégal, lan lay wax ak ñoom?
Ah d'accord.
Ay mbokkam yi muy waxal ci Sénégal, lan lay wax ak ñoom?
Wolof yi leer lay wax.
Ah mais loolu kay c'est évident.
Macha Allah.
Xam nga, ñu bëri dañuy fàtte ne Karim Wade ndawam fii la ko defee. Ñu bëri dañuy fàtte loolu.
Kon day laqatu rek quoi.
Waaw, nekkul nag ne il n'est pas dans l'extravagance. Bindoowul noonu. Tey ñu bëri ñi ngi njort la mu yor di ko doxal ca réew moomu ne muy Qatar. Di alal ju bari joo xam ne daf koy gérer. Mais mosoo dégg mu wax moom ba tudd ko, mbaa mu bàkkoo ko, mbaa mu wanewu ko, mbaa mu photo di wane rek benn pouvoir bu mu yor di ko doxal ci àdduna bi, wala relation yi mu am ci àdduna bi. Mais ku doful xam nga ne Karim Wade li yëngu ci àdduna bi xam na ko, rawat na li yëngu ci Sénégal. Ba tax na doon na koo xam ne ëllëg bu Sénégalais yi amee chance su jox ko réew mi, doon na koo xam ne mën na fi indi lu rëy loo xam ne lii nit ñi dañuy fàtte ne sax Ablaye, ku mel ne Ablaye Wade ak Macky Sall jaaroon nañ fi def fi réalisation yu mag. Ndax rek lu fi indi ci wàllu relation yi mu am, ci wàllu xam-xam bi mu am, ci wàllu jekku doxalinu àdduna bi nga xam ne expérience bi mu am ak expertise, ndax fi mu jaar boobaak tey, loolu yaakaar naa Sénégal war na ci mën a bénéficier un jour bu fekkee ne sunu wërsëg am na ci. Waaw, donc loolu ndax Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, képp kuy doomam boo xam ne mën nga dara, bu ñu sañoon nga taxaw la nga mën nga indil ko Sénégal. Ba tax na ñun am nañ ci moom yaakaar que bis bu jotee réew mi, Yàlla dinañu dimbale, réew mi soppeeku na mu gën a gaawee ba ndaw ñi ak jigéen ñi gën a noppalu, mais également Sénégal gis boppam ci réew yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo am développement.
Ok, du yomb de.
Du yomb, waaw.
Bassirou Diomaye Faye ngi fekk Ousmane Sonko di ko xaar.
Xam nga xam nga loolu Waaw, xam
te ñoom ñoom li xale di wax ñoom moomee vent. ba pare indi système boo xam ni, nga baal ma waxin wi ma yoro gatsa gatsa gi. Donc ay opposition républicaine ak civilisé yoru ko.
Waaw, mais xam nga gatsa gatsa système la boo xam ne dafa am limite. Président Abdoulaye Wade bu doon def gatsa gatsa, du mës a gagné pouvoir boo xam ne def na fi 40 ans. Mais intelligence la mës a doxal, maanaam dafa daan nee na bu xëccee bu dëgëree day yolomal. Du dëgg? Waaw, bu xëccee bu dëgëree day yolomal ba jekkuwaat xëccaat yolomal. Mais xam nga jamono ju ne ak ni réew miy doxee, bi lu Sénégalais yi xamul woon la lu ñëw dem ba mujj jox leen pouvoir, waaye kenn mënu ko yoree pouvoir. Mën nga gagner pouvoir gatsa gatsa, mais mënoo ko yoree pouvoir. Mais boo ko bëggee yoree pouvoir rek, ëllëg si biir da ngay am jafe-jafe, ndax Sénégalais yi dañu soxloo dal, dañu soxla jàmm, dañu soxla njekk, dañu soxla teraanga, dañu soxla jëllale, dañu soxla worma, dañu soxla sutura, te dañu soxla it ku leen yërëm ak ku leen dimbale. Voilà, ba tax na ñun yàkkamtiwuñu, ñu ngi dal teey. Boo ñu gisee jàpp ne nekkuñ ci dara, waaye xam nañu li ñuy def. Waaw, Yàlla dafa dogal ne dañu am kilifa. Te it suñu kilifa, yoon wi mu ñu tànnal, xam nañ ne mooy yoon wi am njariñ, yoon wi nga xam ne itam mën na ëllëg bu ëllëgee li ñuy bëgg ñu mën koo am. Ba tax na président Abdoulaye Wade moom la ñuy déglu. Donte leen nag sunu ay xalaat mi ngi dem ci moom. Moom it léeg-léeg mu am yoo xam ne daf ñuy wax daje leen ngeen waxtaan ci nangam, xalaat leen ci nangam. Loolu yëpp mi ngi am, waaye nekkul lu ñuy woo médias yi di leen ko wax. Dafa doon loo xam ne dans le cadre de la direction du parti ci lañ koy waxtaanee, di ko diisoo, di ko nas, di génnee xalaat yoo xam ne à chaque fois bu génnee, parti bi da ciy ànd, parce que day xam ne lu ñu waxtaanee la ci biir néeg ba génnee ci xalaat yi nga xam ne ñoo gën a rafet.
Dëgg la. En tout cas, ça a été un plaisir, Mayoro, vraiment waxtaanee président Abdoulaye Wade. Dama ci sawar ci émission bi, bokk na ci ma gënoon sawar, ndax dañoo fekk as tuut ci ay yëngoom, n'est-ce pas, interviewé ko ñaari yoon au palais. Moo tax tëbuma rek ne la Sénégalais la, xam naa li may wax. Waaw, nit moom liñ naan ko boo juddoo ci tàgg boo naawul jaaxal say mbokk.
Waaw.
Ñun boo nekkee Sénégal te xamoo yenn yi, jëflante woo ak nit ñi ci nenn ni, tegoo kilifa diine yi fenn fi, man dag may jaaxal, dama naan kii ndax Sénégalais la. Mais Abdoulaye Wade est un vrai Sénégalais. Yàlla na Yàlla guddal fan.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa.
Jërëjëf Mayoro, RFM nga lay gërëm.
Waaw, man tam maa ngi leen di gërëm bu baax, di dellu gërëmaat mbokk auditeurs yi ñu doon suivre yëpp yu RFM, di la gërëm yow El Hadj Assane ci dalal bi.
Merci.
Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci. Man gëjoon naa sax dem ci média yi, waaye yow moom Wax dëgg Yàlla dana bëri ñu ma mere nag, waaye ñu comprendre rek que ni mënul woon a ñàkk.
gëj nañ la dégg moom.
Mënul woon a ñàkk ñu génn wax ak Sénégalais yi, rawatina ci wàllu centenaire bi nga xam ne daf ñu tenir à cœur, et que yow itam ngay doon ku ko xam ne sunu wëlëre nga, ku réew mi yëpp jox cër nga ci doxalin bi ngay doxal. Doo wax lu ëpp, doo ko def, doo ko digle. Chaque fois tu as le sens de la mesure et que véritablement référence nga ci métier mi nga xam ne ci nga nekk. Ñu ngi lay sant bu baax yow tam, di la gërëm, di gërëm sa technicien bi Ablaye Diop, mon ami, sama copain. Voilà, donc di leen gërëm bu baax, merci.
Merci Mayoro, vraiment nit ku baax nga. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay gi, di ko ñaanal nag tous les politiques sénégalais.
Parce que ñoom ñëpp xam naa ne yéene bi benn la, mooy Sénégal gu ñoŋ. Dañuy xoolaat ni ñu koy defee rek quoi, moo gën, parce que léeg-léeg nga saagaanteeg nit, après ngeen wëlbatiku doon ay goro, ëllëg nga rus.
Waaw, ma nuyu itam sama mag, sama grand frère, muy le président Youssou Ndour.
Ah, très bien.
Moom sunu xarit la, sunu mag la, sunu lépp la.
Moom Ndaanaan la.
ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Merci beaucoup.
Dégg naa mu ngi woon Liège moom.
Waaw, ñu ngi koy invité moom it. Ñu ngi koy invité moom it. Centenaire daf ci am wàllu boppam.
Am na ci wàll.
Waaw, moom.
Kooku moom Xam nga da nga wax sànq wàllu pàcc culture bi.
war a bokk ci ñuy organiser moom.
Kenn mënut a def lu culturel ci réew mi ca boolewu ci Youssou Ndour.
Waaw, lu wér nga wax.
Waaw, wala boog boo ko ci boolewul dina mel ni nga togg fàttee xorom.
Ëpp naa def.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Seen émission Yoon Wi, ñu àndoon ci ak monsieur Mayoro Faye, secrétaire général national adjoint bu PDS, chargé des relations internationales. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.